Jërë ngeen jëf mbokk yéen toxna Allô Sénégal, gannaaw bañ leen nuyoo, rafetlu ni ngeen di toppee suñu chaîne bi ngir informé wu lépp lu xew ci réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen actu du jour dañ koy doore rek ak jéey yi nga xamante ni sax taw bi mu ngay wëy rek di ko def. Loolu nag nekk ay inondation yu métti yoo xamante ni nemmeeku nañ ko fépp ci Sénégal. Gannaaw si Dakar nag ak ni nga xamante ni sax gis nañ ni mu mel, daal di doon dëkk bu fees dell ak ndox, kenn mënta dem, kenn mënta dikk. Waaye tamit ca diwaanu Thiès gisoon nañ sax inondation ba jéye ja nga xamante ni def na ko fa ba daal di daaneel sax ab sooroolu jàkk, kenn sax daal di ciy ñàkk bakkanam ak doomam bu jigéen, muy ñaar ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci li ni mel. Loolu nag nekk ay jéye yoo xamante ni taw bi daal dina koy def, ndaam sax bu fekkente ne ndox mi daal dinay doon xéewal, waaye nag nemmeeku nañ ne jamono ji li muy jur rek ci jéye moom moo daal di ëpp. Récemment nag gis nañ foofa nga xamante ni moom moo di ca Kunun, nekk sax ca Sangalkam, ab waaye sax buy wuyoo ci turu Mamadou Doudou Samb, daal di am lu toll ci 45 ans ca cité enseignant, moom moo daal di ñàkk bakkanam. Loolu nag gannaaw ba nga xamante ni ndox mu bëri dafa dal di dugg rek ci këram, mu bëggoon a évacuer li ni mel, daal di taal rek ab moto pompe, waaye nag ba mu taalee moto pompe ba dafa daal di recevoir rek ab décharge. Loolu sax daal di tax mu daal di ñàkk bakkanam rek ci li ni mel. Ci leneen la ñuy wax coowal Amina Sale ak borom këram gi, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinañuy divorcé, benn weer rek ñu daal di sëy. Ci loolu nag moom Amina Sale dafa daal di porter plainte rek kii di jëkkër ji. Récemment nag gis nañ sortie bi nga xamante ni moom jëkkër ji defoon na ko rek di yàq Amina lu mel ni xeme. Loolu nag jëm na nag di wax sax naan dafa daal di defoon rek lii di chirurgie, waaye tamit di jëfandikoo rek ak xaritam lii di drogue, di andi sax ay góor ci kër ga. Loolu nag nekk ay révélation yu doy waar yoo xamante ni moom jëkkër ji daal na koy def. Mu mel ni nag Amina mënul muñ li ni mel, daal di porter plainte rek ki nga xamante ne moom moo di borom këram ci kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko rek daal di koy teg ci deram. Waaye nag mu mel ni kii di Bara No Stress, nekk ab tiktoker foofa ca Italie, daal dinay génn rek wax sax ci cas bi. Loolu nag bokk na rek ci di attaqué sax ki nga xamante ne moom moo di jëkkëru Amina Sale ci kàddu yooyu nga xamante ni sax yëkkati na ko. Mu mel ni sax ku koy joxi conseil jëm rek ci naan ñoom nag dañoo daal di bëgg rek takk ñi nga xamante ne ñoom ñoo daal di célèbre lool, ñi am tur fii ci Sénégal, moo taxit luñ ci góobi rek nañ ko gar. Lool nag nekk loo xamante ni ay kàddu yu Bara No Stress yëkkati daal di koy jëmmal rek ci ki nekkoon na borom kër ci Amina Sale. Kii di oustaz Pape Hann, lu métti moom moo ko dal. Moom Pape Macoumba Hann nag nekk prêcheur foofa ca Télévision Futurs Médias, gannaaw mu gaare ab otom rek 4x4 bu weex, oto ba nag dafa daal di jékki rek tàkk. Loolu nag daal di doon lu doy waar loo xamante ni xamuñu lan moo waral li ni mel. Gannaaw ba nga xamante ni gaare na rek 4x4 bu weexam, dafa daal di jékki-jékki rek 4x4 bi di tàkk. Source incendie bi nag xamaguñu lan la, waaye nag lu ci mënti am rek seen chaîne Allô Sénégal dina leen toppal bile information ba xam sax lan moo waral rek oto ba daal di jékki-jékki rek tàkk. Des foofa ca groupe Futurs Médias ba tey, bi yoon nag ca rajo ba lañ jëm. Kii di Abba No Stress ak sax matinal ba muy amal foofu di xalaas, ànd ci ak ñoom Mamadou Mohamed Ndiaye. Ñoom nag gannaaw waxtaan boo xamante ni jib na, moom nag Abba No Stress daal dinay wax sax ci kii di collègue am bii di Amina Poté. Mu mel ni nag Amina Poté c'est une célibataire, waaye nag gannaaw kàddu yi nga xamante ni kii di Abba No Stress yëkkati na ko, muy wax sax naan nañ ko jox rek Amina Poté, moom mu daal di koy jël soxna. Loolu nag nekk kàddu yoo xamante ni sax daal dina koy yëkkati rek foofa ca rajo Futurs Médias gannaaw muy amal émission xalaas. Wax ci leneen, ñi nekk taalibe ci Serigne Modou Kara daal dinañuy mer ba futt lool. Lool nag gannaaw ba nga xamante ni sax seen guide religieux bi am na ñu nekk ci internet bi rek di ko daggi saaga. Ci lool nag mu daal di leen métti lool. Ci liñ mën a jàpp sax ne moom moo waral jëf yi ni mel, gannaaw Serigne Modou Kara génnoon rek di wax sax ci Macky Sall, nekk ki nga xamante ne moom mooy le meilleur président, ba koy sax wax bu bëggee toogaat rek am ñetteelu mandat na andi rek ab coppite ci constitution bi. Loolu nag daal di nekk loo xamante ni bu fekkente ne neex nañ ñenn ñi, am na ñoo xamante ni nag neexu leen na benn yoon, ba waral sax ñu daal di nekk rek ci internet bi di dendale saaga ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Kara. Loolu nag daal di tax ba ñii di taalibe mi daal di mer ba futt lool, daal rek ci kaw ñi nga xamante ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi rek di saaga ki nga xamante ne moom moo di Serigne Modou Kara, waaye tamit di artu bu baax a baax ci ñi nga xamante ni sax ñoom ñooy def jëf ju ñaaw ji. Coowal Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak doomam ji di Thiaba, mu mel ni coow laa ngay woy ba léegi rek, gannaaw ba nga xamante ni sax moom Thiaba toog na fu nekk rek di wax traitance bu bon bi nga xamante ni kii di yaay ji def na ko ak sax li nga xamante ni jot na ko dund. Mu mel ni nag tantay kii di Thiaba sax génnoon na wax ci li ni mel, daal di weddi ba mu set wicc, waaye tamit Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi génnoon na weddi li ni mel ba mu set wicc, daal di seetal deram nag. Waaye nag ba léegi xamuñu fan la dëgg gi féete. En tout cas coow la mu ngay wëy rek ci diggante kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak doomam ji di Thiaba.
Leneen la ñuy wax muy kaddu kii di Mansour Diop, nekk journaliste foofa ca groupe des médias. Gannaaw sax kaddu yi mu ne ku dul man baaxoo wala ku bokkul fu ma bokk baaxoo du waxi nit. Loolu nag mu jàpp ne sax ne kii di Ousmane Sonko dafa am ab rëkk-rëkk rek jëm ci wàllum communication. Ci loolu sax mu ngi ko jëmal sax ci yenn ci ay kaddu yoo xamante ni yëkkati woon na ko rek jëm ci ñi nga xamante ni sax ñooñ la jàpp ne ñoom ñoo nekk rek ci opposition bi, muy Wàllu Sénégal ak ñii di coalition bi nga xamante ni moom moo di Yewwi Askan Wi. Loolu nag dafa nekk ay kaddu yoo xamante ni sax waru ko yëkkati, ndax kat ngir moom sax dafa jàpp ne kii di Macky Sall, yeneen liste yi sax moom moo nekk ci ginnaaw rek, moom moo leen parrainé. Kon nag nekk na ay kaddu yoo xamante ni moom Mamadou Mansour Diop daal dina koy yëkkati rek, jëmal ko sax ci communication bi nga xamante ni kii di leader bu Pastef di Ousmane Sonko mu ngi koy amal jamono ji. Ci leneen la ñuy wax ak sax ki nga xamante ne moom moo di Youssou Ndour, mu nekk koo xamante ni dafa daal di yëngu bu baax a baax ci wàllum politique bi nga xamante ni daf koy def. Waaye nag bi yoon gisuñu benn yoon mu daal di bokk rek ci les campagnes. Ku ne xam ne nag moom Youssou Ndour dafay nekk rek di jàppale kii di njiitu réew mi di Macky Sall, waaye nag daal dinay joxe rek raison yi nga xamante ni sax bokkul bi yoon ci li nga xamante ne moom moo di campagne électorale yi. Loolu nag bokk na ci ay contrat yoo xamante ni signé woon na ko sax ni ki weeru novembre bee ñu génn, mu nekk ay contrat yoo xamante ni sax daf ko war a respecté rek. Looloo waral sax moom Youssou Ndour bokkul benn yoon ci li nga xamante ne moom moo di campagne bi nga xamante ni jamono ji ñu ngi koy amal. Wax ci people bi ak li ñu xëyee tey, dañ koy daal di doore sax ak ki nga xamante ni moom moo di Katy Chimère. Nekk na koo xamante ni nag gëjoon nañ koo gis lool, mu nekk sax ku yàgg joué rek ci yenn ci ay séries sénégalaises. Moom Katy Chimère moom la ñuy gis noonu, toute élégante dans sa robe, moom la ñuy gis noonu en photo. Waaye bu ñu jógee ci Katy Chimère, dañuy daal di jàll rek ci keneen, une jet setteuse, muy Adja Everywhere. Moom la ñuy gis noonu aussi, toute ravissante en photo, moom Adja Everywhere. Waaye bu ñu jógee ci ñooñ nag, dañuy daal di dem ci ki nga xamante ne moom moo nekk ci soxna kii di Arma Ndiaye, nekk fecckat ci Wally Ballago Seck. Moom nag soxnaam di Dabaye moom la ñuy gis noonu, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dinañuy amal rek seen baptême, seen doom ji sax ñu daal di koy duppee rek Serigne Fallou. Moom Dabaye nag moom la ñuy gis noonu mu fecc rek di wane mbégteem bu baax a baax ci li nga xamante ni sax amaloon nañ ko, muy seen baptême doom boobu ñu daal di duppee rek Serigne Fallou. Bu ñu jógee ci Dabaye nekk soxna ci Arma Ndiaye, dañuy daal di jàll rek ci kii di Fanta. Fanta nag nekk doom ci Titi, moom la ñuy gis noonu, toute belle, toute ravissante. Mu nekk koo xamante ni nag jamono ji daal dinay fës lool ci réseaux sociaux, yenn ci ay commentaires sax ñu koy tëkkale rek ak yaay ji, ñoom ñaar kan moo dàq. En tout cas, Fanta est une très belle fille, moom la ñuy gis noonu en photo, mu nekk doom ci woykat bi di Titi. Waaye bu ñu jógee ci Fanta nag, dañuy dem ci Leyna. Leyna nag moom mooy soxna ci rappeur bi di One Lyrical. Moom nag daal dinay avertir rek yenn ci ay jigéen yoo xamante ni sax ñu ngi topp rek ci ginnaaw kii di rappeur bi di One Lyrical. Moom nag gannaaw ab woy sax boo xamante ni rek kii di Suwaadu woyoon na ko, muy Mariama, moom nag mu daal di reprendre rek yenn ci ay paroles sax, mel ni kuy dànkaaf rek yenn ay jigéen yoo xamante ni sax ñu ngi topp ci jëkkëram ji di One Lyrical. Ci leneen la ñuy wax kii di Pape Mamadou Seck nag, gannaaw ba nga xamante ni sax daal dañ koy teg loxo rek, moom nag mu mel ni sax ñenn ñoo xamante ni takk nañ ci mbir mi. Ñii di yoon nag mu ngay wéyal liggéeyam rek ba commencé ci teg sax loxo ñenn. Bokk na sax ci ki nga xamante ne moom moo ko hébergé woon ak tax kii di copine ba. Ñoom nag mu mel ni sax ñi nga xamante ne moom moo di takk der yi ñu ngay wéyal rek di arrêté képp koo xamante ni rek bokk na ci li ni mel. Moom nag ci fàttali liñ ko jàppe woon bokk na rek daal di koy lim sax ci lu jëm ci wàllum force spéciale, yëngal wàllum terrorisme fii ci Sénégal. Moom Pape Mamadou Seck nag daal dinañ koy tegaat loxo. Liñ leen di toppee nag ci ñi nga xamante ni sax ñoom lañ jàpp ne laale nañ ci bile mbir, moom mooy complicité et recel de malfaiteurs. Ñoom nag ñii di yoon tàmbale nañoo teg loxo ñi laale ci mbir mi. Wax ci leneen ak risques yi nga xamante ni ñii di journalistes yi ak sax cadreurs yi ñi àndal ñu ngi koy daj rek ci yenn ci ay couverture. Mu mel ni nag foofa ca Médina, kii di cadreur bu Dakar Instant dañ ko daal di attaqué rek. Loolu nag mu nekk loo xamante ni ay jëf yu ñaaw la yoo xamante ni sax ñii di journalistes yi ak sax seeni cadreur ñu ngi koy rencontré rek ci li nga xamante ne moom moo di yenn ci ay couverture yoo xamante ni ñu ngi koy def. Waaye nag ñuy sàkkuwaat rek ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo yor wàllum sécurité yi les candidats, ñu naal di defaat rek plus de prudence, waaye tamit bàyyiwaat bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di taskatu xabaar yi ak ña ñuy àndal, ñu daal di mën a def seen liggéey ni mu waree, mën a jàllale bu baax a baax campagne bi nga xamante ni ñu ngi koy amal jamono ji. Waaye tamit ñaawluwaat bu baax a baax ki nga xamante ne moom moo di cadreur bu Dakar Instant niñ ko attaqué foofa ca Médina.
Tàggat yaram la ñuy jeexalee ak CAF Award. Gannaaw ba nga xamante ni sax Sénégal daal dinay jël rek lépp lu fay trophée, muy Sadio Mané, Pape Ousmane Sakho, Pape Makhtar Sarr ak Aliou Cissé, ñooñu nag daal di jot ay raaya. Mu mel ni nag Sénégal daal dinay rek li ñuy wax établi un nouveau record grâce à El Hadji Ousseynou Diouf et Sadio Mané. Loolu nag gannaaw doomu Sénégal bi di El Hadji Ousseynou Diouf jotoon na Ballon d'Or am 2001, 2002 tamit mu daal di koy jotaat. Mu mel ni nag kii di Sadio Mané moom daal dinay def li ni mel ni ki 2019 mu jot Ballon d'Or, 2022 tamit mu def loolu. Loolu nag ñu daal di jàpp nag ne c'est une première depuis 1970. Mu mel ni nag Sénégal daal dinay rek doon benn dëkk bi nga xamante ni moom moo daal di rek réaliser bi le exploit grâce à ses deux fils, muy El Hadji Ousseynou Diouf ak kii di Sadio Mané. CHAN 2023 bu Lions locaux yi nag, mu mel ni sax seen match retour ba ñu war cee dalal sax ñi di waa Libéria, ñu ngi ko war a amal foofa ca stade Diamniadio bu Maître Abdoulaye Wade. Mu mel ni nag CHAN ba sax dinañ ko jouer rek foofa ca Algérie. Waaye nag ci fàttali, match aller ba ñii di Lions locaux yi ñoom ñoo dooroon rek 3 bal ci 0 ñii di waa Libéria. Mu mel ni nag retour ba ñu ngi koy xaar foofa ca stade Maître Abdoulaye Wade. Waaye jeexale wàllum làmb, kii di Baboy ak Balla Gaye 2, mu mel ni nag daal dinañuy tàggoo rek gannaaw ba nga xamante ni sax ñoom ñaar ànd nañ ay at yu yàgg. Waaye nag jamono ji dañoo gis rek ab séparation ñoom ñaar seen digg, jamono ji nga xamante ni sax kii di Balla Gaye 2 mu ngi wàcc combat am jëm ci kii di Gris Bordeaux. Loolu nag ñu ngi ko fas yéene amal ni ki 7 août. Mu mel ni nag Baboy ak Balla Gaye 2 sagar daal dinay xeeñ, ñoom ñaar daal dinañuy tàggalikoo. Mbokk yi safoon doon ñu teewlu, li lañ leen andiloon seen actu du jour. Di leen ñaanal jàmm, di leen wax ngeen abonné suñu chaîne bi te laal cloche notification bañ a raté dara suñu information. Jërë ngeen jëf.